Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi ngeen ñuy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek président bu Rwanda bi di woy ci turu Paul Kagame. Dinañu ko xaar niki tey ci samedi ji rek ci diwaan bu Ndakaaru. Ki koy dalal nag di président Bassirou Diomaye Faye. Ginnaaw rek biñ ne nag fas yéene nañoo toog ñoom ñaar waxtaan jokkalante, waral rek kii di président de la République Bassirou Diomaye Faye fas yéene dalal niki tey ji ci samedi ji yem ak 11 ci weeru mai ci atum 2024 nattangom bi di wéytu turu nag Paul Kagame, nekk président de la République bu Rwanda. Mu nekk ab occasion boo xamante ne rek fas yéene nañ ci amal visite 48 heures bi nga xamante ne rek moom la fas yéene am fii ci Sénégal. Ba tey bu ñu sukkandikoo rek ci teewaay yooyu, les présidents de la République di Bassirou Diomaye Faye ak Paul Kagame, ñoom seen jëmmi bopp rek dinañu waxtaan ngir nag entretenir li nga xamante ne moom mooy relation, waaye nag jokkalante rek ci seen diggante. Bu ko defee rek ñu gën a ñoŋal relation xarito bi dox ci diggante Sénégal ak diwaan bu Tchad, nga xamante ne rek ay ami lañ, maanaam ay xarit lañ. Waaye nag dinañu waxtaanee li nga xamante ne moom mooy coopération bi nga xamante ne rek fas yéene nañ ko dundal ci ñaari réew yooyu. Bu ñu jógee foofu nag, dañuy àddu rek wax ci Amy Ndiaye Gniby ak Massata ak ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Niang. Ñoom nag seen yëf yi rek ñi ki cour d'appel woo na leen ni ki altine. Ki nga xamante ne moom mooy Massata Samb, moom ci jëmi boppam rek ak ki nga xamante ne rek moom mooy Mamadou Niang, jot nañoo matal nag peine bi nga xamante ne rek daanoon nañ leen. Ñoom ñaar ñëpp nekk député membre parti bi ñu dippee PUR, maanaam Parti de l'unité du rassemblement, bokkoon ci coalition Yewwi Askan Wi. Kii di Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom ci seen jëmi bopp rek dinañu am possibilité nag ngir défendre li nga xamante ne moom mooy seen innocence ci kanamu cour d'appel niki altine yemoo ko 13 ci weeru mai ci atum 2024. Ginnaaw nag daan bi nga xamante ne rek daanoon nañ leen ko ci 6 weer yoo xamante ne rek moom la ñuy tëdd ba noppi alamaan leen du toll ci 5 million kenn ku ci nekk rek nga jox ko ki nga xamante ne moom mooy Amy Ndiaye Gniby, ndax nag dañoo gis ne rek dañu ko gaañ te ci tayeef lañ ko gaañ, moom mi nga xamante ne rek jamono jooj dafa wan noon lor. Mu nekkoon mbir moo xamante ne rek séance parlementaire bi daal dina koy jot. Ba tey rek député PUR yi di Massata Samb ak Mamadou Niang, ñoom ci seen jëm bopp rek daal dinañu def appel nag ngir ñu libéré leen ni ki juin 2023. Waaye Les Échos mi joxe boobu les xibaar ne na kii di président de la cour d'appel bu Dakar di woy ci turu Amady Diouf, moom nag fas yéene na rek ubbi boobu le dossier ci sàkkuteefu député PUR yi. Ba tey bu ca jógee foofu nag, keneen ki nga xamante ne rek moom moo fas yéene jàkkaarloo juge bi du kenn rek dul Madiambal Diagne ak juge bi di Souleymane Teliko. Ñoom nag convoqué nañ leen niki 13 ci weeru mai ci atum 2024 ci kanamu cour d'appel. Kii di Madiambal Diagne lañ leen di toppee nag jamono ji mooy ay plaidoyer. Moom journaliste politicien bi di woy ci turu Madiambal Diagne ak juge bi di Souleymane Teliko daal dinañ leen convoqué nag ca tribunal grande instance bu Ndakaaru nekkee altine yema 13 ci weeru mai ci kanamu cour d'appel ngir nag coowal sos. Bu ñu sukkandikoo rek ci Les Échos mu joxe boobu lee xibaar, ñoom avocat yi ci seen jëmi bopp rek fas yéene nañu plaider, waaye ginnaaw dàq bu yàgg yi nga xamante ne rek daal dinañ koy dàq nag boobule plaidoirie yi. Ba tey rek ci ab sortie bi nga xamante ne moom moo ñeel émission bi ñu dippee jury doon am ci dimanche, kii di Madiambal Diagne nag dafa daal di déclaré woon ne juge bi di Souleymane Teliko daal di nay laalee nag ci Union européenne ginnaaw ab rapport officiel bi nga xamante ne rek jot nañ ko ak ay frais mission yoo xamante ne rek pour doon dem ca diwaan bu Tchad. Te mbir mu nu mel nag, ki nga xamante ne moom mooy gouvernement tchadien bi moom moo ci jël daal, moom moo ci daal di woon a jël lii di ay dogal. Mbir mu nu mel nag waral rek ñu yóbbu ko fa mbaxana doone benn. Moom Madiambal Diagne nag dañ ko daanoon 3 weeri kaso yoo xamante ne dafay ànd ak sursis, ba noppi amaan ko lu toll ci 500 000 francs CFA ak 5 millions yoo xamante ne rek war na ko fay ancien président bu Union des magistrats sénégalais di wéy ci turu Souleymane Teliko ngir sos yi nga xamante ne rek moom la ko sosaloon. Yëf yi nag dinañu ko yóbbu ni ko altine ci kanamu attikaay bi yemook 13 ci weeru mai 2024. Ba tey bu ñu jógee foofu, dañuy àddu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Pape Alé Niang Daal dina koy yëkkati. Moom nag la mu daal di xam ne rek fas yéene na ñoŋal bërëbul tasukaay xabaar bii di RTS, ña fay doxal ak ay wax lépp loo xamante ne rek dëgg lay doon. Di kaddu kii di Pape Alé Niang, ne daal nañ compter ci moom, ndax li nga xamante ne moom mooy liberté d'exprimer sa talent dina fa am. Moom journaliste bii di Pape Alé Niang daal dinay jël service nag ci bopp moomeel bi ñu dippe Direction générale de radio télévision sénégalais, nga xamante ne rek niki altine yemoo niki ajjuma bi ñu génn, yemoo 10 fan ci weeru mai ci atum 2024, ginnaaw installation bi nga xamante ne rek daal di war nay am ci deux semaine bi, ndax nag conseil administration ci jëmi boppam rek moo ko jotoon a installé ci bopp moomeel bi, moom mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon nag ex directeur général di Racine Talla. Kii di Pape Alé Niang dina yëkkati kàddoom rek wax bëgg-bëggam ak collaborateur am yi nga xamante ne rek fas na yéene liggéey ak ñoom. Ma ngay dalal seen xel que ne sénégalais ci seen jëmmi bopp rek ambition ak yaakaar bi nga xamante ne am nañ ko ak vision bi nga xamante ne am nañ ko rek fas yéene na koo engagé. Ne na nag ma ngay assuré que ne moom ci jëmmi boppam rek dina fas yéene nag doxal yëf yi ak dévouement, maanaam daal ak dévouement ak intégrité ak lépp loo xamante ne rek dignité la. Ginnaaw bu ñu ko tegee rek ci bopp RTS, moom ci jëmmi boppam rek nee na volonté rupture nga xamante ne rek moom la ñu yàgg wax nag dina fa am. Di kaddu yi nga xamante ne yëkkati na ko ginnaaw bu mu gisee ne rek gouvernement bu yees bi nag noonu la ñuy doxee. Moom ci jëmmi boppam daal dina def RTS ab instrument boo xamante ne rek ci dëgg lay dox, ci dëgg lay wax, ci jubal lay wax, ci progrès, lépp rek ngir société bi mën a jëm sa kanam. Mu daal di cay yokk nag moom ci jëmmi boppam nee na nag li nga xamante ne moom mooy honneur ci liggéey bi ak lépp loo xamante ne rek xibaar la, dinañu ko fësal ba askan wi mën cee jot. Waaye nag ma ngay yaakaar ne rek ñi nga xamante ne intéressé nañ leen rek dinañu def seen kéemtalaay kattan. Ne daal nañ am yaakaar ci moom, ndax moom ci jëmmi boppam rek pare na pour def lii di liberté d'exprimer tous vos talents, maanaam képp koo xamante ne rek am nga ab talent nag dina la may nga wane ko, waaye lépp rek ñu daal di préserver li nga xamante ne rek moom lañ yor. Ba tey rek mu daal di cay yokk, nee na nag lii di défi ak innovation fas yéene na ca liggéey, bu ko defee rek ñu daal di ci am liggéey bu am solo ci mbir mu nu mel. Nag ma ngay sàkku rek ñu amal ab collaboration yoo xamante ne ay jegeñ naale lay doon, bu ko defee rek ñu daal di mën a tontu nag li nga xamante ne rek moom la drapeau national bi daal di wax. Ba tey ci wàllum nomination, kii di Mamadou Faye nag moom la ñu tabb mu nekk directeur général bu BNDE. Mamadou Faye moom ci jëmmi boppam rek ki nga xamante ne moom mooy directeur Abdoulaye Niane ci jëmmi boppam moom moo fa daal di jógee. Kii di Mamadou Faye nag moom moo ko fa daal di wuutu foofu ca bopp directeur général adjoint bu Banque islamique bu Sénégal. Moo nekk nag directeur bu yees bi, nekk directeur général bu Banque nationale pour le développement économique. Moom nag daal dinañ koy tabb rek ni ki démb ci aljuma ji yemoo 10 fan ci weeru mai ci atum 2024. Ki ko fal nag du kenn rek ko du président de la République di Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu gisee ne rek kooku ma nga jàngee ci université Gaston Berger bu Saint-Louis, daal di am nag lii di ab maîtrise am, mun am parcours ak jaar-jaar boo xamante ne rek bu riche la ci wàllum DES ak audit comptable financier fiscal ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaar. Waaye nag mu nekk koo xamante ne ku xam-xam yitteel la, koo xamante ne rek jot na am ay certificat en CSA ak li nga xamante ne moom mooy EC ca diwaan bu Paris. Ginnaaw nag moom amee li nga xamante ne moom mooy MBA ci université Paris Dauphine ak PSL. Mamadou Faye nekk na koo xamante ne rek ab chef section bu BICIS la, nekkoon groupe bu BNP Paribas ci atum 2002 jàpp 2007. Jamono ji nag dafa daal di rejoindre rangu BICIS, moom mi nga xamante ne rek jot na ko diriger ak brio bu ak service comptabilité ci atum 2007 jàpp 2011. Jamono ji nag moom la ñu tabb rek mu nekk directeur général bu BNDE. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.